Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Ñëwoon nañ fi nag, ñëwaat nañ fi lu yàggul dara. Sëñ bi, keroog da ngaa ñëw fii nga ne combat Ada Fass ak Liss Ndiago, ñu laaj la ci, nga ne doo ci mën a sori parce que da ngaa far, doo ci mën a wax lu bëri. Parce que Ada nag sa doom la. Yàlla suñu borom dogal combat bi nekkoon tey, léegi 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 mu daan, ñu jóge stade dal di ñëwaat fii, parce que comme noonu lañ ko waxoon ci interview bi, noonu lañ ko defaate. Ñu lay félicité waat bu baax a baax a baax, di encourager Liss Ndiago aussi, di ko masawu, di ko wax na ko làmb noonu la. Man nag ba ngay dem Fass, sëñ bi, démb mënaan nga maa woo. Dëgg Yàlla nga dem fa nag bàyyi ma ci biir, mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, sëñ bi.
Moo daan maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di kontaan lool. Di nuyu sa waa ji nga àndal. Di Xaadim Ceddo.
Waaw, Xaadim Ceddo.
Xaadim, tur bi garaaw na de, ba Ceddo. Xam nga luy Ceddo? Ceddo mooy li tëj ñëpp, yow tëwoo la. Di nuyu coach, di nuyu Ça bouge pas, Mohamed Ali, di nuyu Mohamed Lamine Baro.
Ça bouge pas.
Ah, di wax rek, moo daan sant Yàlla. Yàlla doon, Yàllaay joxe. Yàllaay maye, Yàlla ànd ak Aada. Xañ Liss. Liss defaruwaat rek te dem entraîner, te xam ne début na fàttaliku, xam nga ban bis la indi teg rek mu neex.
Waaw.
Bis bi muy dóor nag loolu mu daal. Bu indee bis boobu rek teg ci bis bi rek, combat bi lu mu diis diis dana metti nag. Ndax defet ko am nga seen combat mooy li ma waxoon.
Waaw, coow
li ci aju moo bari woon. Kii ni su ma daaneew dee, kii ni su ma daaneew, dafa xasante boobu dafa métti woon. Waaye nag ndaw la, borom karaw gu ñuul la, ñàkkul dara, na dem defaru jiwaat.
Waaye sëñ bi, combat bi sot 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 am na de. Ah non, sot sot moom am na moom. Parce que stade moom tey Liss da daa sawar. Parce que man wax dëgg Yàlla, loolu moom wax boobu du waxu créé wala dara. Liss da daa bàkku sérieusement, yëngu stade bi, mais tey dafa sedd. Lan moo xew ci diggante bi?
Ah waaw, xam nga Liss nag, boo xoolee sedd bi, xam nga Liss boo xoolee depuis ci signature bi weesoo ba démb, yaakaar naa dama seetaan benn vidéo. Mooy bi fa sama waa ji demee. Khoureychi.
Khoureychi Thiam.
Ma gis ni moment boobu bi mu toogee, bi muy jug rek, nga xam ni tey, xam nga làmb sa bis, lii sa bis ak lu dul sa bis du bokk. Waaye àdduna nag ñaar la, des fois ngay def dara mbër, bis jot ñu jekku la rek tuur la ko.
Def la ko.
Dama ragal nag Liss, dama yaakaar bal bi mu sànni moo.
Teng si ci miir.
Moo defaat tuur.
Ok, am na solo, mais combat bi metti woon na. Parce que keroog ñëw nañ fii ñuy wax ci ay détails yu mystique ak yooyu, nga am loo ma ci junj. Nan la demee? Parce que mbër bu gëj a daanu, préparé mbër mu daan ko tamit day jafe.
Mais méttiwul. Xam nga Sénégal dafa am lu ñuy foog ci làmb. Xam nga dañoo foog ni ki dàq takk, dàq sangu wala indi yor yor yor. Xam nga dañoo rëyal tuura tuura tuur ba mara day tali, rëyal jalang, rëyal jalang ba mara day tali, te alors que ba muur ko yow mii moo daan tax nit ki li nga xam ne toujours li may wax yaa ko gën. Loo xam ne tey lu tuuti mën na koo dàq du agsi. Tey bu dee moo lay, maanaam mooy sa entourage bi lay jige war laa jàppale, musiba am. Aada nag, xam nga combat bi nag, Aada, il faut ngeen gëm nag Jal Jóob Sangomar du caaxaan de.
Ah,
yow boo yëkkatee Sangomar fële, yow Sangomar daa xëcc dara.
Waaw, ma jaaxal.
Indil 100 tour Sangomar ñëw day puus. Sooy xam nga luy Sangomar?
Ah dama koy dégg dégg da laa
Yee, te bu laal Aada, Aada tur bee ko wuy si, xam nga.
Tur bee ko wuy si.
Bien sûr.
Ok.
Da ngay xool bayre bi Jal Jóob Sangomar bi àndal, ngay xam ne nag Aada it am na côté bu am solo bu mu taxawee, macha Allah.
Ok, mais cofeel boobu en général, parce que mbër du ñëpp maanaam ñoo lay bëgg, mais moom suñu borom dafa dogal ay adversaire am sax dañ ko bëgg. Loolu lan moo koy def ci mbër wala lan moo koy def ci nit, cofeel?
Waaw, xam nga nag en général làmb dafay am lu muy tëddee mu daan. Xam nga tey ku mel ne Ada Fass, mooy li mu wax rek, da nga daan gis bu magam yi daan bëri ni mu daan def, nga xam ne kon Ada lu mu tarbiyu la doon. Waaye nag gis nga fi Ada teg tànkam nii, moo daan tax démb ba ma demee fa ma fekk Ada, ay mbokki boppam ñiy jógee Ndar, ñiy jóge fii, nga xam ne Ada mi yeewu na. Affaire bi du foofu. Làmb day toll foo xam ni moo da anta ku la gën a tëju moo la ëpp sens. Loolu dama koy wax sax Liss Ndiago. Ada lu tax deful Presse?
Open press.
Lu tax deful kii sax nu mu Point de presse, parce que kon am na lu tax.
Point de presse. Ah, mi ngi côté dara.
Làmb jee tolloon foofu. Te boo ko laajee dina la wax, parce que xam nga mbir bu xësee rëcc ci loxoy nit, côté bu ne la ko ñooñu di jeexee. Léegi nag doo leen ko may, yow bañ koy jeexal, bu ñu la gisul duñ la jàpp. Est-ce que dégg nga wolof yooyu?
Ok, am na solo. Sëñ bi nag guddi ngay jóg fi mu ne nii, du ma wax waaye am na fu mag foo jëm. Xam ne suba nag booy demati guddi day ma yóbbaale rek. Sëñ bi, ñun say waay lañ.
Man dama am benn habitude. Gis nga Sénégal dañuy bàyyi par exemple diw mooy daan wala diw ay daan.
Waaw, surtout ça.
Xam nga Xaas boo taxawee ni Ada Fass ay sama mbër, takk naa ci. Kon kooku kay lu mu am jox na ko Ada Fass. Loolu day jëriñ rek Ada daan kooku jët mooy ci ndimbalu Yàlla. Bu daanoo it ñu xam ni xaas tey àdduna moom sëñ bi ñaaram. Gis nga Yàlla lum la may may Modou Anta. Loo tax mën a ngemb. Jàppal ni bis dina jot bu dul bisam tombewul ak biddéewam, wallahi loo def doo ko gis. Nga Ada Fass guddi yi mu toll nii. Ah, yoon bii mu jël bu ko bàyyiwul.
Bu ko bàyyiwut.
Modou Anta, wallahi Yàlla dina ko defal jàmm.
Bu ko bàyyiwut.
Incha Allah.
Lan nga
ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan comme nee na Modou nag xam nga dafa baax.
Waaw.
Te nee na xale yi la fi nekkal ñu koy ñaan combat boobu nag moom.
Da nga naan yaa oustaz asabahul xayri.
Waaw, yaa oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga yaa oustaz nag moom dafa mel ni kuy bëreeg moom nag da koy foog nga jox ko cër bi.
Ah.
Moo tax moo ko nuyoo.
oustaz de neexut deret. Waaw.
Pour rek Modou jël. Parce que combat boobu soxla nañ ko.
Ok.
Macha Allah.
Ok, waaye sëñ
démb ba ma demee. Xam nga lu ma jaaxal ci combat. Démb damaa dem toog ak Aada. Aada ni ma diw laa gën a xool war a bëre tey. Ni combat bi wax ko de, ni combat mag diw la gën a yàkkim ndax kooku gën a neex.
Wax na ko léegi ba nu demee ca kër ga.
Waaw.
Démb la ko njëkk a wax. Yow yaa ngi préparé sa combat tey.
Combat bi nekk suba.
Ñi ma àndal a ngi toog de.
Waaw.
Aada ni ma bii taxumaa jug sax, man bee laay préparé ndax bee gën a yomb ci man.
Ah.
Ay Aada.
Moo ko wax de.
Njool mi.
Ah.
Njool mi.
Déedéet.
Ah. Aliya boobu.
Yaa oustaz.
Yaa oustaz.
Waaye
Mi Aada mi dëgg na fi de sëñ bi.
Donc combat boobu moom. Combat boobu foog ñu tëgg ko. Parce que li tax mooy ndeysaan.
Am na kuy woote de. Am na kuy woote de.
Ah non, ki da téléphone bi moom kar kar.
Mbër mi xam nga li tax journaliste garaaw. Lii retour mbër mi woote de, aw gars yi rek dañoo garaaw.
Am na kuy woote de.
Yaa ngi dégg moo daan.
Kooku daa pressé.
Moo daan te làmb dafa doy waar. Léegi yaa oustaz xam nga mooy kilifa gi. Moom la teg ci kaw.
Waaw, moo nekk ca kaw.
Ah waaw, yaa oustaz, xale bi ci suuf nga yéeg ci kaw. Ah, yaa oustaz dina ko may lamb jooju nag dina neex. Waaye de beneen lamb ji xam nga lamb yi moom dara dugal ah Siteu.
Siteu Ada Fass.
Ah.
Waaw, loolu de tôt ou tard day am moom.
Loolooy combat bi.
Ah, Ada de dem non, Ada nag moom moo daan ta am na waaye nag gis nga, est-ce que boo daan bàyyil Ada Fass xel.
Bàyyi ko xel.
Yàlla xam na ko.
Borom yi rawaan la.
Maay wax ak yow nag.
Waaw.
Nga man nag aadaa ngi nii am na lu ñuy digalante, man toujours loolu laay toog di wax. Te loolu laay xaar. Te la ca kanam rawul bët Modou Anta. Ah, lii des nañ ko bàyyi ba suba incha Allah ñu àggale.
Ok.
Tey maa ngi nii di génn.
Ah mais yaa ngi nii di génn, mais faaw nga may ñu ci xam-xam nag sëñ bi, bu doon 2 minutes wala 3 minutes. Man kay moom lu ma tëgg moom rax ci
Modou Anta, luy xam-xam?
Luy xam-xam. Maanaam xam-xam li gars yi wax mooy par exemple ku xamul dara ci boppam ñëw tey ci Abdoulaye Diop Khass ne ko damaa bëgg a xam lii. Sàkku ñaan, soit listixaar wala seet wala ñaan wala dara, man de loolu laa jàppe xam-xam.
Listixaar, seet, yooyu yëpp indi nga. Loolu la ñuy wax gëstu.
Gëstu.
Nga nit ki li muy gëstu di ko téye rek doonagul xam-xam. Xam nga loolu. Buñ ne yaatu na ni géej ba pare ne yaa ngi koy romb sa buntu kër, dem di ko uti. Loolu bay la te xam nga dañuy yaatu na comme géej. Ba pare ñu ni des fois nga romb ko sa buntu kër dem di ko uti, moom xam-xam.
Jegeñ sori.
Jegeñ sori. Loolu mooy xam-xam. Xam nga exemple loolu lay wax ci dama lay may ci jalang tuuti.
Jalang.
Waaw. Xam nga jalang mu ngi mel ni jinne bu natt dooleem. Ñëw xool kenn rek ni ko toogal. Dégg nga loolu? Waaye lii mooy sama yëf.
Waaw.
Léegi naka ngay tegalee, naka ngay nattee sa, léegi natt na boppam ba wax la. Léegi nga dem samp. Déjà li muy ñëkk def moom mooy taamu ki koy toogal, mais ki koy toogal, mais du kenn moo koy taamu. Da ngay gis tey ki yoroon jalang faatu, mu xool ka ca gën a nekk caat ni kii mooy toogal, par force day wuy si. Tey boo demee dëkk bi ñu naan Gambie, am na ndaw soo xam ne bi mu ko waxee mu beñ ndax taaram ndaw si, ndax taaram. Fii ne def na ndaw si loo xam ne wallaahi boo ko xoolee yërëm ko.
Allahu akbar.
Loxo yi borom yi war na xam ki may wax, bu soxla woon lee nii lay def rek jël ko.
Allahu akbar.
Te jalang nga ko def. Parce que kii bi mu gaañoo da ko ne yow laa soxla. Léegi nag dèjà benn nga indil ko sàngara moom jalang bi. Waaw, léegi moo doon tax sàngara bi pourtant yaa ngi koy sotti ci li nga tiim, mais du koy naan.
Liyasu billah.
Jullit bu dem ba jàppoo sàngara loolu la.
Allahu akbar.
Xam nga da ngay jàppoo sàngara.
Moom la waa ji indi woon tey.
Waaw, xaaral moo tax ma lay tojal.
Déglu rek, déglu.
Xam nga moom ngay jàppoo. Boo paree nga rendi ganaar bi, simmeeku sànnee ko gannaaw.
Liyasu billah.
Yaa ngi dégg moo doon.
Bu baax.
Mu ni la li nga bëgg sotti na. D'accord nañ de. Xam nga Serigne Cheikh nee na séeréer ba day naan ba màndi ni roog seen Yàlla wuyu ko. Nee na yow nga toog fii ni Allah Yàlla wuyu la. Te nee na Yàlla bi wuyu kii fii moo la wuyu.
Moo wuyu Yàlla bi, Yàlla bee la. Dëgg la.
Waaw, mais am na bu gën a gaaw.
Ah oui.
Ah waaw, jeex na. Mooy bi ñu yor nag. Xam nga baatu Allah moo da anta. Lu ko ëpp doole amul ci kaw suuf.
Waay, c'est vrai.
Jalang lu mu bari bari doole, lu tax bu ñuy nodd par force jinne ji day tëj noppam? Waaw, léegi nag koo xam ne bu ñuy nodd mu tëj boppam, kooku moo daan te di nga ko teg sa bakkan. Xam nga aada dama ko ne woon tey, xam nga jalang buy ñëw ci kii calambeer lay duggee.
Moom lay wax nii, xam nga calambeer du jaar ci kaw moment boobu, ci suuf lay jaar. Waaw, boo sottee foofu ndox du muy jugee.
Waaw, du fa mën a dugg dem.
Moo tax gars yi des fois la ñuy favoriser du yëf ya. Te moo daan wax naa la ko fii, xam nga gis nga aada li mu génn ci mbiskit sarax. Moo daan lu la ump te nga koy jeex rek, mbiskit a ci mën dara.
Lu la ump te nga koy jeex di ko xool.
Bien sûr, waaw. Mbiskit moo ci mën dara.
Moo daan tax xam-xam fay na.
Xam nga mbiskit déjà fu mu ne ci paquet la ne.
Waaw.
Da ngay dajji, da nga koy séddale.
Waaw.
Ci lan lay demaat? Ci biir.
Waaw.
Ci biir, waaw.
Léegi li ma ump ci Modou Anta mii la, te Modou Anta nit la, ci nit laa ko mën a amaatee.
Wallaay.
Kon kooku nga ko mën a jox sarax mu dugaat ci biiram.
Suukar bu mokk, suukar bekk.
Xam nga suukar bu mokk mu nga ca saako bekk, xam nga ci wàllu ubbeeku, xam nga joxoon naa fi ñaan ci wàllu Yàlla tiif ci ubbeeku. Xam nga suukar bépp kumpa la moom it.
Kumpa.
Xam nga boo dajjee toujours ñeenti xib laa am. Waaye moo dante bu la ci kenn nax, képp kuy génne suukar bekk di ko joxee noonu, say mbir ci tëju la jëm. Parce que foog nga dajj ko, génne ñeenti koñ yi, muy ñeenti xibla yi, nga ibbi ko ba pare door ko saraxe.
Ok, boo dajee kees bi.
Ah, joxeel kees noonu, suukar bu la ci kenn nax de, foo jëlee kees boobu dem peese bu mokk bee ko gën de. Dégg nga xam nit bu umoo dëggantaan yaay, suukar bu mokk moo ci gën, bu kii bi.
Bekk.
Déedéet, pas bekk.
Bu mokk bi.
Bu mokk bi moo ci gën.
Waaw.
Bu fekkee dafa umu. Xam nga ki umu tey, imagine toi moo doon nit koo xam saful dara.
Waaw, ñëpp la soof.
Ñëpp la soof. Déjà xam nga tey suukar dina am lu muy def tuuti ca nit ka. Tey boo ko laaloon ci làmmiñ bi di nga tàkkamti ko, dina safaat.
Macha Allah.
Nit ñi. Te xoolal buy dem ci ndox rek.
Wallaay.
Féete na boppam.
Dee na.
Léegi nag moo xorom a yem, waaye lu tax suukar fu ko xorom fekk dàq ko?
Muy.
Parce que xam nga xorom ñaare ci am moo doon cin loo ko def mu soppi ko.
Waaw, ay soppi gu.
Imaginer ci ndox la nekk, boo génnee mu seey. Pourtant moment bi mu nekk ci ndox, boo génnee mu nekk xorom, waaye tax boo ko dugalaatee ci ndox moo daan mu seeyaat? Parce que kon ñun ñeent rawxaan yëpp bu ci nekk communiqué na ak xorom. Moo tax ñaar ndaw yi ko ci ndaw yi góorgóorlu moo daan tax gis nga sarax bu ci moo daan tax ki la dàq rey bu mu la yéem, ki la dàq tuur deret bu mu la yéem, xam nga kan na la yéem? Ki nga xam ne mën na xëy wallaahi dugg ci bitig bii jënd biscuit ak suukar dajji boole bekk yi. Xoolal mag ñi, loolu rek lañ daan génne sarax, fàttalikul.
Ay temps.
Daan ko def ci mbuus takk ko. Waa jeex na, lu ko gën amul.
Macha
Waaye léegi ñun buñ jàppee ni nag tey par exemple maare day taal, te wax naa la fii ne la ku ci nekk ak limam. Moo daan nag ku nekk di bàyyiwaat xel, wax naa la fii chaque fois ni la nit ku wéet xam sa Moo daan boo nekkee nitu ndox, nee naa la boo toogoon fii bool bu ne karañ fee, wallaay sa fit ni tëf la ci, mënuloo ci dara.
bopp.
Boo nekkoon nitu ndox, lan lamp yi bu fayee lëndëm, par force day mel day am luy nekk sa wet. Te jàppal ni bopp ba du sedd. Moo daan ndox du toog.
Laay dëgg la, ay boucher rek.
Fu mu toll day buusee. Ñaareel bi mooy boo nekkee nitu ndox, moo da anta gis nga sa am-am maare day taali, waaye lu ñëw day dem, pour mu taxaw day jafe. Xam nga des fois nga gis nit bu baax ba yéem ci boppam, da ngay may ba pare naa man li ma may bu ndox ma jox li joxe lii. Kooku kon du lu ma teyee.
Wallaay dëgg.
Parce que nitu ndox la, par force day dem. Léegi nag kooku tey bu bëggee yooyu ñëw di dal, moo tax day génne xorom, buy génne xorom muy toog.
Macha Allah.
Kon nañ def li des, nañ ko leb ba suba.
Kontaan naa ci yow de.
On est ensemble.
Ba suba yaa nga ca yoon ba.
Waaw, maa ngi ci yoon ba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.